Noonu lañ koy defee tey tamit, daal di ànd ak yéen, waaye leen nuyu leen njëkk ak teraanga, yar bi gën a ànd ak nuyoo rek saa su ne moom leen di nuyu. Moom nag mardi bii di jot dafa amoon nag dëj, mu daal di ñàkk doolu nga xamante ne moom mooy turandoom, kooku di Mado Diaw. Ñu koy jaale rek ci moom lay daal di ñëw jublu Jaw farama jaw xoor. Xaaral ma defee nii pour sa caméra bi nga mun a feeñ.
Non, baax na.
Baax na nii.
Waaw Bessel, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk téléspectateurs yi, di nuyu Dërëm Yaay comme ni nga ko defee rek. Moom itam di ko jaajëfal bu baax a baax, ndax mardi passé moom macha Allah mel na ni ñun ñëpp fi nekkoon, ndax elle a tenu le flambeau comme il se devait. Waaye loolu moom bettul kenn ci ñun yi, donc di la féliciter bu baax. Yow itam di la massawu la dernière fois ndax da nga tawatoon. Man nag xanaa mooy santaat Yàlla rek, comme ni ñuy wax, sant Yàlla ala kulli al. Ñu ñàkk kenn koo xamante ne ku bokkoon ci man di sama turandoo, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, def sama lépp, sama yaay la. Ça moom il faut le reconnaître. Di massawaat toute la famille gi et di remercier ñëpp ñi nga xamante ne teew nañ fa, ñi wooteek ñi message ak ñi bokk ak man naqar bi yëpp, maa ngi leen di remercier. Waaye comme ni ñu koy waxee, àddina nag moo demee nii. Tey ñi ngi ci seetu bi, fas yéene pelloo ak yéen rek, te xanaa nag dina neex bokk téléspectateur. Kii nag Jeng Saala la, waaye sa benn copine Mbaye ak mais kooba la. Nee naa ko tey dinaa la waxal lu baax, waaye balaa ngay dégg lu baax dinaa la xas ba sa goro yi génn ci yow, parce que buy jël sa xaalis da lay nax.
Da lay nax.
Ba jël ko kooba la.
Mbaaru mais robe bi en tout cas rafet na torop. Donc Mado, ñu comme ni mu ko waxee rek, ñu koy jaajëfal. Debbo pullo jontaɗo joom yeeso beso. Daal di wëlbatikuwaat nag sama càmmiñ, moom nee naa ko moom macha Allah, moom fu mu nekkul rek plateau bi du neex. Waaye di mardi.
Loxoom ngi ci soos de fan yi moom.
Non, waa dafa capp soos, waaye ki gën a capp soos bu mag ba. Tufe yu njëkk yooyu. Tufe yi yàgg yi, xam nga tufe yooyu dafa neex. Tufe yàgg yi.
Wax feeñ.
Moom
Tufe yàgg yi nii la, nii daal laa def.
Boor bii la.
Waaw, rouge noir Saint-Valentin, waaw mu ngi noonu nag. Mais dërëm, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal comme d'habitude. Ah yow moom macha Allah.
Damay bëgg ñëpp kontaan.
Élégance wuuteeg ñun, wuuteeg man sax laay wax.
Déedéet, yow yaa ngi def li nga tollool.
Man xam nga damay xaw a génn kii
macha Allah.
Def sa longueur 42 de cheveux.
Waaw, ah te naan maa ngi lii. Merci daal, man li ma la wax daal. Wax ma ñaata longueur nga def ak nga may ma ci ñaari passe.
Mado wax na leen longueur yi.
42 la.
42 Mado. Ëpp na.
10 paquets.
Man 30 léegi yow war nga ma seetaan di 42 may def 30, léegi may ma ci ñaari page rek. Loolu rek laa ibbee.
Léegi nuyul
di nuyu Sénégal gépp, di leen wax ni maa ngi nuyu kilifa aada, kilifa diine ak suñu kilifay kër gi, bàyyiwuma kenn, di leen nuyu yéen ñi nga xamante ne jaw fara ma jaw xoor, di ko jaale famille Guèye boobu nga xamante ni samay bàjjan ak samay papa ñoo fa nekk, di leen jaale sa bàjjan boobu. Ñun ñëpp ay mbokk lañ, parce que am na fu ñu bokkee moom mi. Suñu 33 mois maam yi yëpp ay damel lañ.
Wallaay dëgg
buñ ko
Yow xam naa bu ma gëstoo bokk nañ de, parce que am na ay mbokk Podor.
Waaw, bokk nañu.
Di leen jaale bu baax baax, di nuyu Sénégal gépp, rawatina fan si, di jaale man tamit sama nijaay lenqe, mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Di ko jaale ki nga xamante ni mooy xalifu Baye Fall, kullu Baye Fall ñu sant Fall, muy Chérif Amdi Khady Fall, ak ki nga xamante ni mooy Chérif Serigne Cheikh Khady Fall. Di leen ko jaale, di ko jaale waa Ngeewul gépp, ndax ñëpp ñoo ñàkk. Ñàkk nañ koo xamante ni tubaarkàlla macha Allah, nit ku maandu, ku teey, ku yaru, ku amoon njëriñam ci fameem. Di ko jaale képp koo xam ne ngeewul nga jóge woon rek ñëw jàpp ci bis bi. Di leen wax ne nag di masawu Sénégal gépp, di leen ko jaal ndax suñu nijaay la ñun ñëpp. Di wax ni nag ku dund ci àdduna mos yu nekk ci àdduna, ñu àndandoo te rek dem ci prison yi, jox leen loxo, nuyu leen, di leen masaw, di leen ñaanal ñoom it natt boobu Yàlla teggi leen ko. Ñu àndandoo te dem ci hôpital yi, ndax hôpital yi démb barki démb sàppi na ma. Di wax ne Kumba Fay mu nekk urgence hôpital Fann, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ndax kuy def lu baax bëgg nga waaw góor. Ndax nee nañu massa fajul góom waaye sedd na xol. Kumba Fay, Kumba Juuf yu fa ñoxo baay Samba lat Samba burub jaleen, nit ku baax la. Ku ko fa fekk defe naa ne sa malade dina la dalal, toppatoo la ko. Di nuyu waa hôpital Fann.
Maladie loolu rek nañu
Mais loolu lañ soxla, parce que tamit dem si hôpital, man xam man moom man damaa ragal hôpital ba ñëpp xam nañu bu ma yegg hôpital, bu ma feebaree damay tane. Man dama ko ragal ba bu ma yegg hôpital, voilà, donc damay tane parce que tamit nit loolu la soxla. Di da ngay dem des fois ci maternité, dafa am benn affaire bu ma mës a fekkee. Depuis lors affaire boobu dafa may traumatiser des fois su ma toogee benn femme bu doon accoucher di sonn, xam nga boo gisee nuñ ko doon traité, dafa metti. Donc di wax rek ne hôpital ba nañuy dalal nit ñi, parce que nit ki dafay feebar, stress feebar rek beneen problème la, métit bi nga ciy àndal. Mais boo yëgee ñu dalal la, defal la, sa xel daal di dal. Loolu rek faj na malade. Voilà, donc kooku kon ki nga wax ni Waaw, Kumba, donc Ci ñaanal rek gudd fan, wér ak wérle.
Wallaay Kumba. Diouf Ku demati foofu na nga ko laajte.
Daa mel ni rek sama sage-femme boobu nekkoon foofu, léegi daa jël retraite, waaye moom dafa ne sage-femme la. Nee naa du sage-femme, da doon bari hôpital principal rek. Bànje, mais ñu bëri xam nañ ko, Bànje Balde, voilà, ma cousine, maa ngi koy nuyuwaale. Comme ni ñu baaxoo di ko defee rek, woote leen, Teranga Sénégal la ñu wax, yéen a ko moom. Dañ ciy ànd ak yéen ba léegi ni écran baa ngi ni, région yi daal di ciy nekk, région Sénégal yi. Boo leen wootee nag, ñu daal di leen may ci li nga xamante ne moom mooy teranga gi. Yéen a ñu faale, yéen a ñu safoo, moo tax ñun tamit nag ñu faale leen, daal di leen safoo. Kon da ngeen di woote ci numéro yii ma leen di wax rek: 88 la, 628 20 20, 88 628 22 22, 88 628 04 05, 88 628 20 30, 88 628 65 65, 88 628 72 86, 88 628 76 76. Ngeen woote ci numéro yooyu. Boo leen wootee ci numéro yooyu rek, ngeen daal di lamb daj. Boo leen lambee daj nag, région boo leen fekk rek, li fa nekk yéen a ko moom. Nee naa leen du jeu concours lu ñuy gayee, waaye may la. Boo leen xoolee table bi moom, dara desatu fi.
Jeex na tàkk.
Waaye lu ma metti man, portable ba ma bëggoon, dafa am ku toog ci plateau bi koo xam ne nii moom kooku dañ ko koo jox. Waaw, xaw ma dañ koo leb muy fay par dërëm. Waaye temps yi daal nee naa ci tufe bu mag la nekk. Mbana moom deful ay tufe kii ci ñu ndaw yi de.
Moom daa am mbër mu mu kott ci wet gi rek, nee na du ko bàyyi, poñe na ko ràpp.
En tout cas daal, ki def teraanga googu daal, jërëjëf. Wax feeñ daal, ku wax feeñ, waxuma tur kenn, mais daal ci plateau bi la nekk daal. Mais kooku ñu ngi koy jaajëfal. Ah, lu bëree bëree bëree, loolu moom lu baax la moom.
Alalu ko sàggan, ku farloo koy mujje.
Man daal bëggoon naa daal, en tout cas daal, góor ñi nañu sagal jigéen ñi. Oustaz yee ko wax na li may wax ni ci ñoom laa ko déggee, ma koy répété waat. Nee nañu jigéen boo ko teralee nga sagal ko, Yàlla teral la, sagal la. Kon góor ñi, boo leen bëggee am, teral leen jigéen ñi. Boo leen nekkee jigéen, teral leen ko. Jigéen soxna, mais jigéen li si gën a
Sama cag-cag bi, sama doom bi noo tuddati?
Waaw.
Sawar bay bëgg dee ino dina sagal jigéen.
Ah waaw, mu ngi noonu.
Le grand garde du corps.
Xam nga sagal du joxe xaalis kese ma Voilà, du yëkkati xaalis jox.
Waaw.
Mais nit mun nga sonn jël sa sac teel la ko, loolu sagal na la.
Ak déglu la.
Waaw.
Xam nga nit boo bëggee xoolal, comme par exemple sama cag-cag bi Ibu day ñëw, xale la, waaye damay toog di jàmbat, day am yar, toog déglu ma ba xam nga loolu dafa neex.
Bien sûr, loolu ci sag la bokk.
Yooyu yëpp ci sag la bokk.
Waaw, loolu yëpp ci xeetu teraanga la.
Le grand cag-cag.
Mu ngi noonu, kon ñu ngi koy nuyu. Dañu ne nag fête des amoureux, donc ñëpp ñe.
Am na koo xam ne moom ba tey fetam jeexul ndax moom rouge na.
Moo tax fi mu nekk ni ma bu ko may kilib.
Ah, feetew ma ak kenn.
Waaye
Waaye man sama bopp, sama bopp dama koy bégal.
Non, loolu mooy dëgg sax.
As gor day teral boppam.
Mado, loolooy dëgg. Ma ne ko loolu moom mooy dëgg bu wér peng. Kon looloo tax rek dañuy daal di ñëw ànd ak kooku di Youssou Ndour, Saint-Valentin, may ko nag ñi nekk ci plateau bi.
Ñi sol lu rouge, ñi sol blanc.
Ak ki nga xam ne mu ngi toog actuellement jàkkaarloog ñun, nekk xaritu Mado. Yow moom macha Allah, coow li bari na torop, mais coow li yow wax.
Ah, am nga loo def de te dinañ ko fësal.
Mia, kon may ñu Youssou Ndour bi.
Fësal. Ndeysaan, waaye ñun amuñu retour, wax nga ko.
Tell me, wax ma chéri, loo wax ma def sunu Saint-Valentin, bés bi yow yaay borom. Tell me, wax ma chéri, loo wax ma def sunu Saint-Valentin, bés bi yow yaay borom. Chéri boy, chéri boy, wax ma chéri boy, bëgguma, bëgguma ngay xalaat. Chéri mon amour, ne te fais pas de soucis, oh my darling. Tell me, wax ma chéri, loo wax ma def sunu Saint-Valentin, bés bi yow yaay borom. Tell me, wax ma chéri, loo wax ma def sunu Saint-Valentin, bés bi yow yaay borom. Chéri boy, mbaa mere woo ma su ma la
Jërëjëf ci kooku nga xamante ne rek moom mooy Youssou Ndour. Du ma ci commentaire, du ma ci wax dara, damay jublu nii rek.
Xam nga woyu joo xamante ne nee naa leen bu diglewul yeetewul rek du am sens, rawatina nag woy joo xamante ne day jóge ci xol dugg ci xol.
Non, man waxuma yooyu, waxuma nga wax ma diglewul. Téléspectateurs yi dañu xam. Xam nga quand tu parles de mbëggeel, nit ñi dañuy kontaan la façon dont ni nga koy parler, ni nga koy argumenter, parce que da ngay toucher nit ñi. Donc même ñun ñi sax Léegi nag moo tax docteur mbëggeel, Saint-Valentin bi nan la demee woon quoi?
Docteur mbëggeel. Saint-Valentin bi damay ñëw ci benn couple boo xamante ne dañ maa soxal. Kenn ki sama frère la, Tino. Maak moom bi ñuy ànd boobu xale laa nekk nag. Man nekkoon naa fi Criss Cross. Est-ce que xamoon ngeen ay yooyu laa doon def, ay jëngal, ay suufes wat sama bopp yi fi xale quoi.
Ba tey Ndox du bàyyi yoonam.
Tino nag c'était un grand garde du corps, doon gérer ñoom DJ Awa.
Dégg lii.
Ndeysaan, mais tey dama toog jàkkaarloog moom di nuyu bu baax soxnaam nga xamante ne Mariama Diallo, ah Mami Diallo sama jabar la, kooku itam maa ngi koy nuyu, di nuyu toute la famille. Donc daal man mbëggeel daal, ñoom daal ñoom ñoo may wax ma leen di scotché di leen di wax.
Sicap nag, ñi dëkk Sicap ak kii nu mu tuddati?
Sicap, xale jëppal yi.
Baobab, voilà, Sicap Baobab. Xam nga Zouk bi waa Karak ak ñooñu ñoo xam te Mbëggeel te ma doo fa la kii.
Karak. Dañuy dund kii. Ba pare Philippe Montero war a ñëw, xam nga.
Waaw, maa la wax li temps yooyu zouk tamit amoon na zouk Nekkoon na de.
Def ci affaire tuuti.
Xam na ni musique Zouk dafa xaw a réer tuuti de.
Baax na daal.
Waaw, moo tax la dernière fois ci Kakatar, ça fait du bien.
Effectivement.
Bi ñu jëlee ki nga xamante ne moom moo di Philippe Montero mu way indiwaat ay souvenirs.
Mais est-ce que tamit Mado, nañ ma jéggal si kàddu bi, maa ngi jéggal, est-ce que du xale yi ñoo sadik léegi, amuñu sentiment yi? Parce que musique, xam nga musique
Sentiment arrêté laa jël dërëm xale yi tey. Xoolal seen fecc yooyu, ay bakku taaw ak ay fecc yu dëgër.
Moom kay lu ne.
Non, waxuma loolu, maanaam en fait quand je parle mooy musique gu kii zouk yooyu, Funana, Kabolove. Xam nga yooyu.
Dundatuñu yooyu.
Voilà, mais
ñoom yi ñuy kii moo gën a xaat, moom laa lay wax.
sama xel dem na ndeysaan ci Hervé Diouf, ay ñoom Jano.
Y avait Coco Jean, Y avait
voilà.
Mame
DJ Hervé.
DJ Hervé, effectivement.
Am na benn DJ bu kii yoon dëkkoon doon wër Karag ak yooyu, laaj ko Mia. DJ bi ay yow mais passé dañu ngi doon wax waxam.
DJ
Pas ay DJ Edouard.
Du DJ Kolos.
Am na Am na Jacob.
Ah, non, pas Kolos. DJ Soc.
Oh.
Soccu man.
Bëri nañu de. Mais moom dafa gars yi dañ doon xaar soirée.
Waaw, ñoom yaakaar waaw. Effectivement.
Mu lëmbe ay Karak ba boo ko doon woo sax ay 2 heures lay ñëw, 3 heures, yow ngay toog di xaar bu ñëw yëngal foofu DJ Yves.
Ak DJ Yves. May la ñooñu.
Non.
Macha Allah.
Buñ masaan teg rek.
Ñoom.
Kasa xaw ma kasaaf lañ koy wax.
Kasaaf ak Zouk machine.
Si woo Nañ koy waxee bul yeggale.
Zouk machine.
Ak maa yàgg.
Mama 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 ma si woo.
Ñu ni ko ten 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 ci Rasulullah.
Na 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 ni na ni na.
Man mi daan baali lundi, mardi, amul beneen jour bu may toog chaque jour.
Am na benn boîte boo xam ne ku fa daawul woon dem, dama ko yàggoon dégg ba benn jour man leen dinaa dem ba mooy Ngalam. Ngalam la doon.
Métropolis yu yàgg yooyu.
Point voilà.
Ay ñoom Métropolis.
Ngalam war na tëj sax.
Ah.
Métropolis.
Yu yàgg laay wax.
Ngalam sax moo jiitu Métropolis.
Waaw, Ngalam moom, Ngalam ku dégg na.
Fa la naan di tey daan baale.
Ko parce que point laa dëkkoon.
Voilà, ak beneen bi nekk ci zone B, ci wetu mairie bi sax.
24 heures.
Non, nan la tudd? Déedéet.
Dañ fay làkkee yàbb.
Lady Charme bi sax moo tax ba mënuma ko wax. Nan la tuddati?
Wattu zone B point.
Mooy fi ñu la boule.
Du de du la bul Foofu de deli.
Fi ñu lakkee yàpp. DLC.
Du DLC. Ay waay. Ay waay téléspectateur.
Am na nu mu tudd daal.
Yow daa woon nga dem de ndekete.
Ñëppay dem fii, dañoo dem ba toog fi ne nii, dañoo dem ba toog di ko may ñu bëggante lool nag ci mel ni Biige Njaay.
Amoon na Sahel, est-ce que du Sahel ngay wax?
Am na ku may seetaan mu naa ma wóor na Yàlla li muy wax nii yëpp.
Xamu ci dara.
Xamu ci dara, ci man la ko xamee.
Wallaay ndeysaan, am na ñoo dina mel ni ba ma wari musuma dem baali. Léegi ñu ne ma léegi Famara bi may dugg Dakar na door pa Chaque jour mu ne ma dërëm boîte sangam ngay dem, ma ne ko xaw ma foofu.
Dakar ne dort pas.
Mu ne ma dërëm xanaa doo baali? Ma ne ko man baal bu ma xam Awa Saara ma ko won.
Xam loo.
Moom laa daan àndal taxi, dañuy dugg ba ma yegg rek ma dugg. Mu ne Awa Saar woo ma ne ma dërëm yàq nga sama der bi, man maa la yóbbu baal. Ma ne ko baal bu ma xam yaa tax, parce que man daaw ma dem boîte.
Donc loolu c'est nostalgie en fait, Voilà.
Man reer tëddi laa xam. Waaye nag comme que c'est affaire mbëggeel la ñuy wax, ma am quelques couples rek yoo xam ne dama leen koy may. Ku ci mel ni Awa chéri Bas Ndiaye, Awa Bas lañ koy wax, dafa bëgg jëkkër ji bañ koy wax Awa Bas, ñu koy wax Awa Bas Ndiaye, chéri Bas Ndiaye foofu ci Sicap Mbao. Di ko may tamit ki nga xamante ne mooy Biige Ndiaye, chéri Paco. Couple yi nga xamante ne ay exemplaire laa leen di tuddal fii.
Dëgg la, Dëgg la.
Amuñu, mais ñi ngi dund ci seen ngor, kenn xamalu leen dara, parce que mbëggeel du am.
Mooy am, Loolu laa gëm ne mooy am.
Mais yëg-yëg ak respect. Nit ki boo ko respecté wul Ànd ànd gor, suturante, jàppalante, parce que kenn amu fi dara.
Mooy ànd ànd gor. C'est important.
Mais yow mi nga xam ne ki nga ko séqal na la respecté, ñu ci kaw ñu bàyyi ko xelam ak sagoom.
Ah waaye léegi nag léegi dafa Dërëm.
Waaye réew mi moo tax tasaaroo, ku ne téye sa laf. Waaye fii moom àdduna.
Léegi Léegi réew mi dafa toj ndax kenn bàyyitul Sa couple yi dund.
Naturellement.
Loolu mooy
Ñoo ciy dugg.
Naturellement.
Le grand problème.
Mooy Soxor.
Au tax nit yi da ngay gis ñaari nit ñoo war a mën a nekk, mais yow da ngay nekk ci wet gi ne xaaral, yaa ngi fexe loo yàqee seen diggante, di leen di jaxase te du doon yokkute ci yow.
Boo demul ca boo demul ci ñoom Bas Gajaga, nga dem ci bopp bi, defal ko lavage de cerveau. Kii yaay mbindaanam, kii yaay chauffeur am, mais yow soo nekkul sa chauffeuru jabar, kan ngay nekk chauffeur?
Dëgg la. Moo ma jaaxal.
Soo jaamul sa jabar, neexaloo ko, kan ngay jaamu?
Moo ma jaaxal.
Ah, nanu xoolaat mbiri te réglé.
Man daal xam naa ne Xam naa ne moom sama mbokk yi, sama mbokk naar yi, ñooñu xam nañu jigéen.
Ñooñu nag dégg naa xam nañu valeur jigéen.
Ak njaago yi.
Waaw.
Kooku man moom naari.
Man maa dem Mauritanie.
Waaw.
Dégg naa.
Naar yi ak njaago yi. Donc ñoom macha Allah.
Man est-ce que duma dem sax ci naari kon?
Ak Bambara.
Ah waaw, naar yi.
Ak bambara yi.
Wuu, naar yi dañoo naar yi moom nee nañu ëmb rek ñoom doy na si jigéen, loolu kese coono la.
Wallaay
ndeysaan.
La ca des yëpp ñoom ñoo koy def. Donc maa ngi leen di nuyu.
Wallaay dëgg. Da ngay respecté jigéen.
Dañuy rappeler rek di leen wax Teranga Sénégal ni ñu baaxoo di ko defee. Donc TFM émission bu jot rek da ngeen di am seen teranga, ngeen daal di woote.
Ndeysaan.
Dama leen di fàttali numéro yi, boo leen wootee rek ñu jóg rek. Daal di dem fee nag, ngeen jël benn région rek, ñu jox leen li nga xamante ne moom moo fa nekk. Lu fa waay fekk moom mooy sa wërsëg, Moom mooy sa teranga.
Yaa ko moom.
Donc 88 la 628 20 20, 88 628 22 22, 88 628 0 04 05, 88 628 20 30, 88 628 65 65, 88 628 72 86, 88 628 76 76. Ngeen woote nag ci numéro yooyu, ñu jox leen rek li nga xamante ne moom mooy Teranga Sénégal gi fi nekk. Boo leen xoolee li ñu diggee woon ak yéen yëpp def nañ ko, ndaxte ku ne maye moom teranga la, da ngay daal di may te maye ci xol la sax, du ku nekk moo ko mën. Jël ay millions, mënoon nga ne loolu xaj na ci sama bopp, wala dama koy yokk xaw a yokkaat kër gi, tabaxal ko, wala
Def 30 millions. Doyul.
Du ay fo.
jënd ko sax ay matériel.
Nga 60 millions encore tegaat Fi dëkk bi ak fi dëkk bi toll,
Xam nga loolu yëpp sax Donc mu ngi noonu ah.
Toll.
période bu mu nekk.
Ci jamono bu métti
Metti na.
Nga jël yëpp nga ne Pape Cissé kaay leen yéen ñëpp ak équipe bi yëpp, ngeen séddale jox ko askan wi.
lool. Séddale leen ko.
Waaye Mado.
Wut ay nit yu leen renforcer, joxe ay téléphone.
Mado.
Gàcce nga laama télévision Futurs Médias.
Lu nit def. Nit lu mu def, borom bët bu rëy bii.
Waaw.
Nee ci jàkk ja.
Ah, yow tamit.
Ah waaw.
Boo defee tuuti moom mu defaral la ko, fulal la ko, te xoolal doo mësa daanu.
jàkk ja.
Wallahi.
Def lu baax.
Dëgg la.
Kenn mësul def lu baax am lu bon.
Ak liggéeyu ndey.
Waaw.
Naa ko ak liggéeyu ndey.
Ak liggéeyu ndey.
Ak ñaanu waajur. Te fi mu ne nii xale yi jamono ji ci ñi ma ko war a wax.
Loolu la.
Paan kilifa dafa am.
Dëgg la de.
Paan nañu kilifa te ku paan kilifa sauvé la day jafe.
Loolu Dañoo Perte, dañoo perte bi mooy xamatuñu fan la ñu war a teg suñu
Ah yow tamit.
Taxaw.
tànk. Loolu la.
Waaw, nañ dellu démb.
Royu amatuñu royukaay.
Royukaay.
Li ñu war a roy mu ngi fii, mais ñun bugguñu roy yooyu de, dañu dem jéggaani, te ñooñu nag ñiy jéggaani ñoom dañoo ñëw léegi commencé di ñu roy.
Dañ ko jéggaani.
Indi
Bàyyi ma.
Xam nga, Mu ngi noonu.
jikko yu kenn xamul.
Ana ñi nga xamante ne ñoom ñoo jël buy yi, ma génn feneen rek juste pour méngale rek.
Dëgg la, Defal lu la neex.
Buy bi di nga xamante ne fii la fekk baax, ñu jël ko paqueté ko ba mu baax, yónnee waat fi neen leen kaay leen jaay, kaay leen jël lii ndax buy bi dafa baax te ñun ñoo ko moom.
Jaay leen. Yow tamit Maa daje.
Jël ay moringa.
Ma ne la Maa daje benn tubaab ci avion ba ma soj, mu ne ma baxalal ngeer.
xeetu baax baax bi fi nekk yëpp. Ah baax na.
Ak karité, te karité nit ñi dañ koy jënd fii di leen ko jaay comme karité am na solo.
Mais
ci jamono ji sax waxtu wi ñu toll
Dañuy daal di ñëw rek, xam naa am na ku nekk ci ligne bi, ñu daal di koy jël rek. Balaa boobu nag damay fàttali d'abord numéro téléphone yi: 88 la 628 20 20, 88 628 22 22, 88 628 05 05, 88 628 20 30, 88 628 65 65. Yaakaar naa am na ku nekk ci ligne bi, dama koy daal di wax allo rek. Allo.
Allo, oui.
Oui, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Soxna si, noo def? Foo ñuy woowee? Noo tudd? Naka ngoon maa bi?
Ngoon baa ngi nii rek.
Yow foo ñuy woowee nii yow?
Yéen laa leen di woowee.
Ah, yow fa nga nekk neex na de, da nga jàkkaarloog géej gi wala?
Waaw.
Waaye dama jàkkaarloo ak géej gi.
Ah, loolu neex na.
Heure bi ngay respirer air pur bi ak Odeur mer bi daal.
Waa air pur. Waay.
Nga ne noo tudd? Allo?
Allo, oui.
Waaw, ma ne noo tudd?
Man Rokhaya laa tudd, Rokhaya Sène.
Rokhaya Sène.
Rokhaya Sène.
Seen caali Demba Seen.
Waaw.
Seen caane Demba Sène.
Seen caali Demba
Seen caali.
Ah, comme HLM Caali bu Thiès.
doomu ndey
Waaw.
Seen caali caali.
Demba Sène.
Voilà, mu ngi la koy waxalal boppam. Seen caali Demba Seen.
Xam sa bopp dafa neex.
Doomu ndey Issa Seen ca Njamaan.
Dégg nga.
Ñëwal Seen.
Yow loo namm yow? Ah, Rokhaya, Rokhaya, loo namm? Ma ne loo namm?
Ah, man ci xaalis bu bari bi laa namm.
Ci xaalis bi rek nga namm?
Waaw.
Waa léegi nag écran baa ngi nii, carte Sénégal baa ngi nii tamit. Léegi yow ban région ngay tànn?
Allo.
Allo, waaw, ma ne ban région ngay tànn ci région yi nii?
Kolda.
Ah, Kolda Kubeeje, Kolda Kolidado. Ah, yow, yow, yow.
Dëkku Mado.
Dëkku Mado.
Ak Besel.
Besel de fa gën a bokk.
Man de maa dëkk Kolda. Kolda Kubeeje, Kolda Kolidado. Lu tax nga taamu Kolda?
Waaw, parce que pël yi dañ maa neex.
Ah waaw.
Ah, yow nag, yow moom, yow, ah, yow, macha Allah, yow kontaan naa ci yow de.
Waaye gis nga, maa gën a kontaan.
Ah, Kolda Kubeeje, ana Kolda sax? Xam nga léegi damaa jëm mag, bët yi neexatuñu. Je pense que ci suufa suuf de Kolda. Waaw, moo nekk nii ma bës.
Ouais.
Waaw, bësal foofu.
Mi ñoƴƴa, mi ñoƴƴa Kolda.
Ñoƴƴa, ñoƴƴa.
Awa, ñoƴƴa Kolda.
mi
Mi ñoƴƴi Kolda. Mi ñoƴƴa kala Kolda, mino ñoƴƴa Kolda. Comme te Kolda la choisir moom, pël laay làkk, pëlu Kolda bi laay làkk. Xam nga Kolda yi ay firdunke lañ. Ah, Rokhaya. Hee. Rokhaya, yow am nga 75 000.
Bravo.
Waaw.
Na gaay yi rakkaay.
Macha Allah, macha Allah.
Seen dem seen caali yow de, est-ce que du tagg yi nga ko tagg?
Ah, tagg yi la, tagg yee fort.
Ah non, non, macha Allah.
Tagg yi la.
Kontaan nga. Léegi yow am nga application Wave?
Ouais.
Am nga ko. Léegi demal ci application bi nga xool. Waaw. Seetal ñu xool. Kon maa ngi profité rek di nuyuwaale waa Kolda yëpp, di jaale aussi sama frère boobu ñu ñàkk. Donc di ñaan Yàlla rek, yàlla na ko Yàlla xare àjjana te xare ko àjjana yi gën a kawe. Kooku di Samba Balde, di ko jaale famille Bantanto yëpp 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 nag, bàyyiwuma ci kenn. Allo?
Allo, oui.
Waaw, léegi naka mu 75 000 yi yegsi na?
Waaye 75 000, waaye yegsi na.
Ah, kon nag yaay borom, dégg nga?
Waaw, merci beaucoup.
Merci à toi aussi. Merci, kontaan nañ ci yow, Rokhaya.
Yaa ko moom.
Tollu ne.
Waaw.
75 000. Man Rokhaya, est-ce que du ma génn sax nga am noo ma compale?
En tout cas.
Ah, Rokhaya, man soxla
mu jox la ci cotisation oto bi.
Ma wax fu ñu daje si kanam.
Moom kay xam naa ne moom.
Ah, Rokhaya,
wala ñu jël yi rek.
Mu jox la ci cotisation oto bi.
Ah, ma jël pare dañuy séddoo yi, jëlal. Yow jëlal bi féete yow maa leen
Aba de defoon na ko fi.
Maa leen may, garaawul.
Besel kon doo am.
Non, garaawul, maa leen may, jël leen.
Ana tonton Pape Cissé daanuwul foofu.
Non, non, ah, lii maa ko maye, maa leen may lii, ku nekk 200 000.
Soxla naa ko fi mu ne nii moom.
Woote leen nag ngeen jot seen lii ndax yéen a ko moom.
Waaw, man maa leen ko may.
Ñun li ñu yore ñoo ko moom, dañ koy joxe. Sa xol joxe na
lépp. Mooy waane dëgg di may loo moomu tamit.
Waaw, benn la sotti ceeg def ci la. Xam nga tonton Pape Cissé moom nax ko neex na.
Am na xale bu ko fi defoon de.
Bu ma taxawee rek.
Aba de defoon na ko fi waaye mujj ga moo wóoraat di ko récupérer teg leen.
Ah, doy na waar de kon.
Tonton Pape du morom benn xale fii. Waaye ñu waxoon mu ne maa leen ko mayoon, tegaat leen par benn. Moo Aba kenn du moom. Di jaar noonu rek nuyu sama nijaay Pa Mbay fële ca Medina Sabax, boo passé Ngayeen, di nuyu soxnaam si nekk Kaolack muy Sukayna Wadd ci Ciki Ciki, benn dëkk bu tudd Ciki Ciki, ak muy madame Mbay, maa ngi koy béggee bu baax ba ak taximan bi ma indaale ku baax muy Samba Seck taximan.
Sama kala dañ laa indaale.
Dee damaa fay te ka daa baax rek, da doon waxtaan ak man ba yegsi. Nga xam ne rek liggéey boo ci nekk rek day am laa biir.
Ah non, lii dañ ciy dégg yow. Waaw, yow lii il faut que, ah, man de am na ko wax, maa ngi toog nag, xëy na xam nga bëgguma ko rappeler parce que nee na Ah.
ngoone maa la Samba kat yi. Jógal nag ci sama waa ji nag, damaa bëgg nag dërëm sàjj nag.
Waaw, da jot na.
Waaw, ndax jot na nag fii ak tabaski bi, astafurlaa, korité bi balaa koor gi.
Jot yomb.
Bëgg naa nag mu war.
Amiin yaa rabbi.
Koor gi li ci jot moom bareetul.
Lu jot yomb.
Léegi nii.
Kon nag
yéene bi rek egsi na ndax lii firndeel yéene bi. Bërki dem bi ngeen absenté. Man xam naa ne du dërëm kese moo nekkoon fii. Yéen ñaar ñëpp seen xol, seen lépp mi ngeeg man. Moo tax ma def li ma def, ndax bi ma koy def am na ci yeneen yu ma nekk. Mais terewul li ngeen fi nekk, seen xol, seen yéene ci téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi moo ma dooleel ba ma def li ma def mardi bi passé.
Mais loolu la sax nee nañu waa du Waaw, effectivement.
jàmbaar nga. Dafa nekk jigéenu jàmbaar. Gis nga dërëm, dëgg la, loolu sax ay toog di wax sunu vie privée intéressé wul téléspectateurs yi, waaye léeg-léeg boo toogee ak sa nawle, nga xam ne muy jigéen, xam lu muy daj, te ngay nawle di jigéen di moom, mais nga xam ne muy jàmbaar, léeg-léeg taxaw na, baax na nga waxante, mooy li may wax rek, waxante lu baax.
Waxante lu baax.
Wax dëgg fa Yàlla, gàcce ngalaama, jigéen nga, am nga fulla, am nga fayda te am nga jom. Xam nga jigéen joo xamante ne da nga nekk góor nekk jigéen, man kooku damay naw ku mel noonu. Parce que góor rek Dama koy xoolee ci góor. Góor yi war nañ leen sant ndax kii xëy war a joxe li nga xamante ne moom moo di dépense te amoo ko.
Doole. Dépense. Ah, ak a
Ni jigéen mën dem gis naw à Besel tey de dara doxul nga yëkkati nga bël ma.
Nawleem kaay Besel, waaw.
Waaye góor mënul loolu.
Dëgg la.
Te am na ay jigéen yoo xamante ne noonu nañuy mel. Yore seen kër, di gérer seen ay doom, di gérer seen ay frères, di gérer seen ay famille.
Ah, mënuñu loolu.
Gàcce ngalaama de sama waay.
Macha Allah. Non, moom
Jéngi rek waaye doo mus a egg suuf. Man ni maa la ko wax.
Day baax incha Allah, day baax te day gaaw sax, day gaaw te mu ngi ci yoon bi.
Ñun ñëpp.
Kooku mu ngi jàkkaarloog man, xam na lu may wax. Donc dama bëgg nga accélérer yëf yi, bu ko yéexal. Waaw, incha Allah. Kon dama leen di rappeler numéro téléphone yi rek, après ñu daal di dem si benn clip rek, dem seeti docteur Mbëggeel bu ñu ñëwaatee moom tey
Mais sa yéene bi egsi na.
Nga wax ñu yow noo passé sa Saint-Valentin boobu ba léegi maay wax na leer.
Man?
Waaw.
Xam nga Su ma ko waxee, dañuy naan xëy na damay wax noonu, mais Yàlla moom xam na.
Bessel, qu'est-ce que tu as fait?
Tu sais que man du ma ko fêter.
Pour lan?
Man du ma ko fêter, j'ai mes raisons personnelles.
Mais doo fêter mbëggeel, enjoy jour de l'amour?
Du ma ko fêter, dama am samay raisons daal personnelles yi tax du ma ko fêter. Ku nekk nag ak sa ngëm-ngëm.
Ma ne la.
Waaw, man dama am lu ma gëm. Waaw.
Xol dañ koy dundal.
Waaw, d'accord, mais dinaa fêter, non, en fait,
di ko arrosé Muy
ba mu naat.
Waaw, mais du jour Mais du jour gisoo statut bi ma dugaloon xanaa?
di pati pati. Ngay xool. Xoolu ba ko.
Ah, looloo tax kon moo tax nag. Ah, kon damay rappeler numéro yi rek: 88 628 20 20, 88 628 22 22, 88 628 05 05, 88 628 20 30, 88 628 65 65, 88 628 72 86, 88 628 76 76.
Moo gën ci yow.
Woote leen si numéro yooyu rek, boo leen ci wootee ñu daal di leen jox li nga xamante ne moom mooy Teranga Sénégal.
Seen kër damay tegal amitié.
Fekk boobu mbëggeel laa bëgg dund ak yow.
Yow mi ma romb ñëpp tànn la.
Waaw.
Ne yow rek la.
Ba tax na saa su ne war nga maa sagal te di ma
Wallaay dëgg la. Ñëwal docteur Mbëggeel, ñëwal.
Xale bi bëgg naa lay.
Te mbëggeel mbëggeel rek a koy fay.
Waaw.
Waaw.
Gaa yaa ngi dund mbëggeel ci plateau bi.
Kon bàyyi leen nit yi bëggante seen mbëggeel ndax mbëggeel dafa fort.
Naturellement. Eh waay.
Ah.
Doo way am na solo.
Non, dafa am sens. Nañu bàyyi nit yi bëggante.
Naturellement.
Mooy dëgg.
Ngee ñu bàyyi di dugg ci vie privée jàmbur yi, di tas diggante jàmbur yi.
Bari na.
Li ñu naan aimez-vous, bëggante leen. Ndax gis bëgg Yàllaa koy def ci jàmm.
Wallaay dafa am solo.
Ba pare nañu bàyyi ñaari nit ñu bëggante.
Loolu dafa am gis bëgg Yàlla moo koy def ci jàmm.
Waaw, parce que tey man bugguma Mado, xam naa copain Mado, ma dem ma ne non, Mado baaxul, Mado nii la mel, Mado dalay mbaraan, dalay lekk.
Nga dem ne non, ii, baaxul. Xam nga Waykat boobu lan la waxoon? Am na benn maire boobu ndeysaan te muy yore leket bi rek aji sunu yaay jooju.
Kan?
Ndey Faat Diouf.
Déedéet.
Waaw, Déedéet, kii la.
Fatou Diouf xaw ma. Ndey Diouf.
Ndey
Ndey Diouf bu sëñ Fallou ne woon na ma sama waa ji bul ma laajte ndax boo ma laajtee mun ngaa taseeg sama noon mu yàq ma.
Fallou mi way sama waa ji jee sama noon mu yàq ma.
Dëgg la de.
Xam nga imaginer nga xam nga bu njëkk dañ doon wax boo bëggee nit ki da ngay dem ca koñ ba wala nga dem ci ñoo xamante ne jege nañu nga laajte ne ah, Mia mii de dama koo bëggoon waaye loo leen xam ci Mia?
Waaw, woy boobu. Non, nekk ci jamono boobu.
Du jamono ji.
Lan ngeen xam ci askanam?
Akru zaman lañ ne, mujjug jamono.
Lan ngeen xam ci xeetam? Nga tesi ku mel ni man fii par rapport xol bay bon.
Dëgg la.
Ma ngay gis Mia mi ngay xëy am fulla am fayda teral ndeyam jàpp ñàmburam xëy di dem liggéeyi demul dikkul.
Nga yàq ko.
Waaw,
Nga naan ko laay laa day xëy gàddu saagam taxawaalu rek lay def.
Taxawaalu. Te gunge woo ko.
Day tàggoo liggéey déedéet. Lu mu am da koo ñaan tey ànd ak kii tey te fekk ne araam ndax boobu bëgg nga yàqal ko ki nga xamante ne kooku ko gis bëgg ko
Buñ la waxee loo am na nga ñaan sant Yàlla.
Xam nga-
tànn ko ci biir nit bëgg ko teral nga ne ko déedéet. Nañu bàyyi nit yi dund seen bëggeel.
Dégg nga Feek nit ñi ñi ngi gunge nit ñi ci xel.
Ba pare góor yi tamit bàyyi.
Wax bu ñaaw du jóg ci réew mi.
Samay partenaire nag, man gaaw ma wax ci góor ñi parce que man góor ñëpp samay xarit Góor ñi laa gën a xaritoo sax que jigéen ñi moom.
Say xarit nañu, dëgg Kon yow di nga leen mën a xam sax mën a wax ci ñoom.
Non, effectivement. Donc góor ñi aussi nañu bàyyi jigéen bu ñu gis rek mu am tuuti rek ñu teg ko bët.
Ay waay, waxal ci kaw.
Loolu défaut bu rëy a rëy a rëy a rëy la.
Góor day
Góor bu baax dëgg, même boo fekkee jigéen ay milliards sax, da nga ko war a yokk.
Da nga war loo
Comme je dis tout le temps, jigéen boo fekk rez-de-chaussée, fexeel nga yóbbu ko ca kaw a kaw.
Dëgg la.
Waaw, bu ko bàyyi mu resté ci rez-de-chaussée bi rek. Day ko yégal, même bu fekkee chaque un an ngeen yéeg benn escalier.
Baax na.
Bu yàggee sax di ngeen mën a yegg fi nga xamante ne
Say xarit lañ waaye nañ déglu conseil.
Non, dinañ ko déglu.
Waxati nga solo.
Am naa ci tamit nag samay xarit yu baax, samay nijaay, samay papa. Kenn ki maa ngi koy nuyu, du ma tudd turam. Dafa dem ci Saint-Valentin bi dugg bijouterie.
La Solution jënd fa ay diamant pour jabaram. Donc pour offrir ko, bàyyiloo jabaram liggéey, mais jabaram rëccu ko parce que weer bu jot mu ngi koy daggal salaire.
Laa ilaaha illallaah.
Mu ne ko toogal ci kër gi, bugguma dara dara loo xam ne nii lu la metti. Mu dem ci yaayam ak papam, ay sëram, sama jabar, sama jabar la, man sama bopp laa ko takkal.
Ah Waay Samba.
Dëgg la.
Waaw, sama bopp laa takkal sama jabar.
génn leen ci seen loxo seen xel.
Am na ñu baax de.
Donc franchement moom ni muy Effectivement, ñu baax a baax.
Am na góor yu baax. Ñu xam seen valeur u soxna. di teral seen soxna, yéene seen soxna, bëgg seen soxna.
Mais moom même
Moo tax sànq bi ñu doon wax ma naan ànd boo gis Besel, yàlla na doon ànd gor.
Dëgg la.
Ndax bu may ànd ak yow Besel, nga yàgg ma defal lu baax. Besel, boo gisee lu rafet ne ah bi may jënd, xaaral ma jëndal Mado. Ah, boo gisee lu rafet wala nga toog fekk fi ñuy waxee lu baax nga waxal ma lu baax.
comme ni ngay def rek, yow loolu ngay def Mado.
Xam nga loolu yëfu gor la. Kon tey man waruma toog Besel nu mu xeesee, xool ko, cheveux 42 la teg, Xoolal formam Di ko wax yu bon plan.
Soxor rek. réew mi.
Dama war a gore. Fu ma toogee ak dërëm ne ko ci Besel, ah ak a baax.
Yow moom loolu sa jikko la nag li ngay wax ni moom Mado.
Non mais je veux dire ànd ànd quoi.
Yéene dafa ëpp solo.
Exemple la, mais ci biir néegu sëy gën a tax
Parce que am na ñoo xam tey ñu ngi lay gis te yéenewuñu la yow Besel, te Besel yàlla moo ko sàkk, def ci moom lim ciy def, nit manu ci dara.
Dëgg la.
Lépp loo xam ne gis nga ko ci Besel mu naqari la, wax ko kun fa yakun.
Maa wax li de, ki ko créé te kenn fekkeewul.
Waaw.
Ba mu koy bind.
Ba muy jox Besel ni Besel tey jii ci fukk lay am.
Sama yaay sax sama papa fekkee Waaw, mu ngi noonu nag, donc c'est ça la vie.
Yow dërëm nga taxaw fee ni Besel juróom. Déggoo li ma wax de.
Maa dégg bu baax la nga wax.
Ma ne Besel 10 la, yàlla bindee ko 10.
Dëgg la.
Yow dërëm nga taxaw fi ni Besel juróom lay yam. Yàlla dalay li sama xarit ba waxoon rek, Amina Poté, yàlla day defar.
Wallaahi.
Bind nga effacé.
Nee na bu bindee, waaw.
bindaat nga effacé, mu effacé la, bindaat.
Waaw.
Te doo ci man dara. Kon nanu delloo si xel yi.
Boobu wax bu am solo la bi Amina.
Wallaay naxuma la, man daf ma neex wax boobu dama koy wax Waaw.
Naan yàlla bind nga effacé. Yow nga bindaan mu effacé.
Bu boobaa mu effacé la, bindaat.
Yow da lay effacé, moom mu bind.
doo ci man dara, parce que loo gis hasard amul, loo gis bisam moo jot, bu jotee rek day ñëw. Te ñun nag dañuy wax yàlla yàlla, mais wóoluwuñu ko.
Kon nañ ko wóolu rek.
Ñu nuyu sama sama nijaay Mandumbe Njaay.
Moo tax nag Nuyu ko, rappelé
Sama nijaay ñu koy jaajëfal, ndax famille képp ku sant Njaay rek, ñu ngi koy jaajëfal di ko ñaanal gudd fan, ndax taxawu na famille bi bu baax a baax. Sama nijaay Mandumbe fii ci Jàmmagal ak képp koo xam ne rek sant nga Njaay maa
Yow, balaa may jël numéro yi di rappeler, yow fan ngay nuyoo?
Man nag damay dem rek tey spécialement ci ki nga xamante ne moom moo di Maymouna Gueye, ni ñu koy waxee la force tranquille. Di ko remercier bu baax, ndax tey moom ma boole ki nga xamante ne moom ma sàjjal sama perruque bi di mbenn nekk fi nga xamante ne moom moo di Yoff. En tout cas maa ngi koy béggee bu baax a baax. Bu ci kanamee moom dinaa ñëw waxal ko ay baax baaxam. Léeg-léeg nga taseeg ñu manqué ma du da nga am salon looy dem ci keneen, waaye boo nekkee sa nawle muy def lu baax da nga koy wane. Je suis très contente, love you.
Ñàkk ki ñaan mooy borom xolu oor ak jamaa Mu ngi noonu.
Defal na la lu baax parce que dafa mel ni cheveux. Macha Allah, dafa mel
Nee naa leen TFM ñu ñoo toog ci plateau bi ñuy feeñ rek, waaye ñiy romb noonu, ñiy liggéey ci bureau yi, ñoom julde.
africain la, karaw la. Eh, Une grande dame.
Waaw, mën a sañse.
Chéri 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 Kii jëkkëram ji Daouda Mbow.
baax, yéene ñëpp jàmm.
Daouda Mbow, voilà.
Sama papa, mbokku ndeyu buuba, sama papa moom nag benn doom.
doomu ndey mami Mami Mbaw.
Mami Mbow kon nag dañuy daal di rappelé waat numéro téléphone yi si Teranga Sénégal.
Ku Borom Kaolack.
Ba tey rek émission bi dinañu kafre, waxtaan et tout ça, loolu yëpp ci àdduna la bokk. Waaye nag Teranga gi tamit mu ngi fii, yéenay borom, yéen a koy maye.
Woote, ñoo ko moom.
Donc rek daal di rappeler numéro téléphone yi: 88 628 20 20, 88 628 23 23, 88 628 05 04 05, autant pour moi 04 05, 88 628 20 30, 88 628 65 65, 88 628 72 86, 88 628 76 76. Ngeen daal di woote numéro yi, ñu jóg rek jox leen li nga xamante ne moom mooy teranga gi.
Teranga.
Dañuy dellu si waat rek si beneen clip.
Na neex ñu may ko Alaaji borom Casamance.
Sélection yi neex na.
Mia tey moom waa.
Kooku français lay dégg sax, làkkal ma ko français.
Mbëggeel.
Man dégguma français.
Alaaji Casamance rek, sama frère la, bëgg ma lool.
Man maa déggul.
Déggoo français? Mado parle.
Ñu ngi nuyu waa Gambie yëpp.
Waa Gambie. 28 20 30, 88 628 65 65, 88 628 72 86. Loolu sama xel dafa am ci lu mu dem. 88 628 76 76. Maa ngi koy may Debbo Pullo Jontaɗo joom yeeso beso Dieynaba Seydou Ba. Actuellement elle aussi, elle est en train de vivre mbëggeel.
Ah, madame Sangaré.
Waaw, madame Sangaré.
Moom Dieynaba, macha Allah, kenn bëggu ko catu, mais boo ko gisee rek tu la vois, elle est aux anges.
Moo tax bi Voilà, damay kii numéro yi rek.
Elle est épanouie.
Sama xel Ma ne jëkkër ju baax.
Nga ne? Jëkkër ju baax.
Day épanouir jigéen.
Day tax xel ba dal.
Xel mi dal.
Fu mu toog di ñami ñami.
Waaye yor sa jabar, soppi ko njaago, muy wër di fóot di fayi ko.
Loolu gàcce la ci góor.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Foo ñu gis sa jabar mi ngi froissé parce que stress bi nga ko teg.
Man je me dis que Mado, jigéen bu ñu takk rek.
Mami Jool, jëlal.
Jigéen bu ñu takk, ah.
Waaw.
Xam nga fan ngay xamee différence góor ñi si seeni jabar?
Dëgg la.
Góor gu baax kay ci jabaram lañ koy xamee.
Ci jabaram.
Waaw.
Parce que boo takkee jigéen nga defal ko, même boo ko mayee jàmm, c'est pas que ay matériel jox wala mais jàmm, non, il suffit que nga gis kooku rek da ngay xam ne kii actuellement Waa kay, waa loolu la.
Mais jàmm ji Waaw, toppatoo ko tamit. Parce que nag gis nga léeg-léeg bu ñu yeboo ñu xas ñu naan on est matérialiste, waaye nag ab soxna ku ko takk dugal ko ci kër da nga ko war a toppatoo. Xoolal madame Ba nu mu mel, tubaar fakàlla, ku ko gis xam ne sama papa tubaar fakàlla ba mi ngi ciy def li mu war, yëngal na bopp bi, yooyu la bëgg. Waxuma dëgg. Soxna kat boo ko amee amul toog fii nag ci télé nañu nekk kat, waaye yéen a ñu gën a xam ay nit nañ am ay xol. Ngeen di yëg ñuy yëg. Ab soxna boo ko amee ci sa biir kër da nga koy toppatoo di ko teral, ba tax na boo demee ci sunu genre yi ñun maîtresse yi, bu ñu ñëwee dañ lay ñeme. Dañ naan papa kat defar na maman ca kër ga ba mu baax. Waaye defaroo maman ñëw ci man di ma jox, ma naan la papa kon bu ma duggee ci kër gi tu vas me faire pareil. Man daal papa dama bëgg ngay toppatoo maman ca kër ga, boo toppatooyee maman ca kër ga ma xam ne man boo ñëwee ci man la maîtresse di nga ma def xal ba muy moom.
Dégg dégg li dégg changé na voix moom, dafa barke dafa bëgg affaire mbëggeel ba bu koy wax beneen kii lay dund, beneen moom.
Dana waar de, dana waar de. En tout cas daal Mado égal à elle-même, ah. Donc moom Mado, wallaay dëgg la, mais noonu la, parce que aduna ak naqar ñoom ñoo ànd.
Mado, xam na ni xol bi
Yàlla suñu borom moo ñu sàkkee, ku sañoon tey bu fekkoon ñun la woon kenn du fi jóge, mais Yàlla moom moo ñu sàkk, ci moom la ñu jóge, ci moom la ñuy dellu. Yàlla na yéex rek. Waaw, yaa ngi koy nuyu lu bare bare.
Bala ñoo xam jullit dëgg sax mu am lu ko métti dëgg, Yàlla teg ko nattu dëgg.
Nga nangu.
Muy foo di ree.
Nga nangu, nga
Nga nangu, boo nangoo Yàlla seral ba mu set.
Yow dama ay waay boo nanguwul nooy def?
Boo nangul mu dolli bu gën a sax doo ci man dara.
Assane Seck di wax.
Waa.
Alhamdulillah ala kulli haal.
Wallaahi.
Kay jeex na.
Nekk ci àdduna di dund di mos ci àdduna dañuy mos.
Loolu rek a fi nekk. Xam nga nee nañu Gis nga nee nañu ce n'est pas la mort qui est difficile.
dund dañuy mos lépp.
Ndax ñëpp xam nañ ni ñun bakkat bu jëm dund di nga ñam dee. Mais ce qui est le plus dur mooy li ngay ñàkk au fond de toi.
Waaw, c'est ça en fait.
Dafa mel ni da ngay yëg lenn loo xamante ne sa xol dafa mel ni ay buuma ko yore, mais day mel ni dañu rocc benn buum. Vide boobu ngay sentir, loolu moo difficile. Waaye du ñàkk bi nga ñàkk, ndax xam nga ni dee ala kulli day am.
Xam nga du du xam Ngañ ma sa suub la.
Mais vide bi nekk ci yow.
Maa ko dund. Du maa fekkee la police di bañ. Maa ko dund. Ma nekk ak nit depuis xale. 8 ans la ñu génn, ñu sëy 11 ans. Am ñaari doom.
Macha Allah.
Mu dëddu.
Dafa metti.
Metti boobu man presque damaa dofoon.
Dëgg la.
Ndax def na ma naxa deret boo xam ne damay histoire rek.
Dëgg la.
Ba tey mi may toog yéen a ci bàyyi de. Nga xam ne du kii du dërëm ma woon. Ma ànd ak moom, dund ak moom. Lu ma musul dund moom laa xam 19 ans.
Macha Allah.
Ñu sëy ko, musuñu am problème benn yoon la ma def li ma naqari mooy dee te mënuma ci dara. Ma nangu ko, yéen sama entourage sax yéen a ma delloo si ndax man defoon naa ba pare.
Waaw, yàlla na Yàlla def ci njaboot bi ngeen am barke.
Nga xam ni vide boobu.
Loolu moom moo ci am moo ci am solo.
Amiin, amiin, amiin mu nekkoon nag ku baax, nekk góoru exemplaire ñi may xam te xam ko xam nañ ko.
Non, loolu moom yàgg nga di ko wax tout le temps da nga koy wax.
Barki Seydina Muhammad musuma nam dara, samay mbokk musuñoo nam jarabandi kaye fa mu nekk, yal na ko gënal fii mu jóge.
Amiin, amiin.
Yal na foofu di ajjanaam, ay mbokkam ak may dégg. Su ma mësaan xuloog yow besel du la nuyu. Sama yaayi bopp ci boppam pour wan na ni mbëggeel dafa am. Ay bëggantu nag am na, mais mbëggeel pire dafa am. Sama yaayi bopp ji ma jur, su ma mësaan a jooy ñëw ni ko sama yaay ma lu ma naqari, sama yaay bu ko nuyoo du ko fay. Nii lay def. Man sama yaay, ah tey de Ablaye Jërë xanaa daa dikkale. Ma ñëw ni ko yow sama yaay romb na la nuyu, mënu ma nuyuma ko, moo la jooyloo. Ku la jooyloo du ma ko nuyu. Comme sama gars yi bàyyi leen xel seen jigéen.
Dërëm La di nga changer plateau bi, on rek arrêté parce que Waa nañ def
Barke Seydina Mohamed. Barke Seydina ayam tegoon ba muy 14 ans. Ba léegi jugu fa, raf fa, buusew fa.
Dëgg la.
Loolu yombul. Comme yaay ju la ko defal, war nga kaa delloo njukkal. Comme Njaay maa ngi lay delloo njukkal. Lii ngay jàll nii day jàll de Njaay, parce que nag ku lay xool bu mu la piis na la ibbi bëtam yi nii. Maa la ko wax tey, man sa doom maa la ko wax.
Ndeysaan.
Njaay jaata dundal dundal loo dund doyul.
Eva, ñu ngi nuyu sa yaay bu baax a baax.
Ay mbokkam ak may seetaan ku ci mel ni Fat Ndiaye Baye Fall, Daba Ndiir Touba marché Ocass ak Bintu sama doom ja, ñoom ñëpp ak Khady Gueye sama yaay yooyu nga xamante ne képp kuy yaay rek maa ngi lay delloo njukkal ci woy wi nga xamante ne njukkale na ko baayam, di njukkal sama baay ba Ousmane Gueye tamit ca jàmm gën ak sama baay yëpp.
Abi woy na ko bàyyi, njukkale ko ndeyam. Ndeysaan.
Ayca Besel nag bu fi jooy moom tàmm na nag moom.
Ba pare yow da ngaa riis si baay, yow ay baayu shérif ay dara shérif.
nga, ay shérif la,
Dañuy dem rek daal di
Ma ne tuflil fii ba pare ay dara shérif.
Daal di rappeler numéro yi. Voilà, dañuy rappeler numéro yi: 88 628.
Yow tonton Pape Cissé laa lay may mu nekk sa papa.
Waaw, nga may ko ku baax, ku riche, ku gaaw loxo.
22 22, 88 628 04 05, 88 628 20 30, 88 628 65 65, 88 628 72 86, 628 80 628.
Di ko may baay yëpp, di ko may sunu papa bi ñu jiitu.
Mia, may ñu benn clip.
Mais nañ ko may sunu papa nag yu genou yi xaw ma.
Waaw, ba mu ñëwoon ba
fii. Wa ci non Bessel.
Nañu wuti wa dama
Je pense que yaag moom c'est une longue histoire d'amour, affaire
Pourtant ba léegi maa ngi ak moom la, mais dama ko ragal a teg rek. Loolooy wax ji ah.
Woy bi neex na torop torop torop.
Neex na trop.
Waaw, woy bi moom, woy bi neex na. Di wax rek gars yi woote waat leen rek ñu jox leen li nga xamante ne moom mooy teraanga gi. Waaye yéen xam ngeen ñun dañoo fàtte woon téléspectateur.
Wallaay dañuy woote.
Suñu yaram a tàng parce que tey dañoo nekk ci waxtaanu mbëggeel mu nekk lu soxal àdduna yëpp.
Wallaay.
Publicité, publicité, publicité fay na.
Ay ca bokk ñu nekk ci loo xamante ni moo soxal àdduna, di ko jox képp koo xamante ni rek yaa ngi may seetaan, rawatina Awa Bass Séri Bass Ndiaye, di ko bégee bu baax a baax, di bégee képp koo xamante ni rek waxtu yaa ngi may seetaan, rawatina Njëmbat Fay ak comme Jaal Fay, sama yaay yooyu nga xamante ni tubaarkàlla macha Allah, ndax affaire mbëggeel la ñuy wax, maa bëgg sama yaay yëpp.
Kon nag ma koy jaajëfal parce que ku togg sonn ci togg, yekk ko ci bool yu rafet, mu nekk jigéen comme sama moromu jigéen, sama gawlo bu ñaawul boobu, kooku di Oumou Seck, mooy Oumou Seck bi ñu La belle Oumou Seck, yekkal ma ci la cere xaako, mooy cere mbuum, voilà.
voilà, la belle Oumou Seck.
Oumou, yow dinaa la jël hors antenne après. Xam naa Anne Marie Diallo honorable mu ngi seetaan. Ah, ko ɗum ɗon mbaɗɗon onon. Ah, Anne Marie, Anne Marie bul mer, maa ngi koy nuyu, kooku di Anne Marie Diallo, ma koy jaajëfal. Dañuy dem ànd ak suñuy partenaires yu ñu takk yépp nag ñoom la, muy la bijouterie La Solution, kooku di madame Niang. Franchement temps yi moom li mu wàccee ci ay ngalam
bijoux moom.
Ëpp na, ëpp na.
Fi mu ne nii moo poñee réew mi, te gis naa ne mi ngi commencé di wër dëkk bi. Ndax temps yee dama demoon ville, waaye ci pont bi gis naa fa bijouterie Grazelia.
benn Effectivement.
Léegi ak lii daal sama waa kër yi la.
Moom la ak Pikine tamit. Donc dañuy dem seetaan publicité bi rek daal di dellu si waat. Très bientôt di ngeen am bijouterie fu nekk. Actuellement am nañu ville, am nañu fi nga xamante ne tamit moom mooy Pikine, l'Islam 2 bi mooy Grazelia, mooy bijouterie La Solution. Nee naa leen vente au privé am na, da ngay ñëw dugg sa ruq, kenn du la gis, nga tànn bijou yoo xam ne kenn exposé wu ko, kenn publicité ko, nga daal di koy jël takk ko te yow rek. Sur mesure aussi am na, commande am na, nga def sa dessin, sa design, jox leen loolu yëpp ñu defaral la ko. Kon nag gàcce ngaalama kooku di sama sœur ba mu nekk nag nit ku baax, jigéen bu jàppale borom këramam.
Jàppale borom kër ba pare jàppale moroomu jigéen.
Effectivement.
Parce que man gis naa saa yu jigéen ñi entreprendre, organiser dara, réseau des femmes leaders, di ci nuyu Aram Seck, sama rakk jo, sama sister.
Waaye yow tamit sa loxo dese
Mais da ngay gis mais day ñëw taxaw, yow miy jigéen booy ñëw di jaay, man dama doon romb di jaay ay rouge à lèvres, mu ne ma doo kaay jënd ci. Nga xamante ne du question daf koy soxla, am na ko sax, mais pour jàppale la, encourager.
Mais loolu la sa nit da ngay jàppale sa Voilà, jamono boobu Non, ñu ngi koy commencé sax.
ci loolu nañu toll. jigéen ñi dañu war a def link di jàppalante. di Dimbalante.
Kon moo tax rek dañuy rappeler parce que sànq ba léegi nag ñu ngi wax di fecc. Ah, léegi nag moom dañuy ñëw nag ci teraangay Sénégal gi, maye gi. Man daal amoon naa fi benn portable, waaye si biir plateau bi am na ku ko yor, waaye nag yàlla baax na.
Ah, nañ lees waxul.
Waa, lees waxul. En tout cas tufe démb bi daal moom macha Allah mu ngi ci biir plateau, tufe mag yu njëkk ya laa wax.
Loxoom daal a ngi ci soos.
Kenn du ko roseeg dëwlin.
Ah, loxo ngi ci soos.
Dañuy tëmbal yàpp bi rek ba soble beeg pomme de terre bi tëmbal ko ak moo ne genre tufe tey nag sama xel daal ci tufe.
Am na boo xam ne bu ma
88.
Juba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
88 628.
Alaaji Babacar Diop, le grand transitaire.
Ah, Jóoba Juba, nuyu nañ la bu baax.
Diggante Marissa ak Fadia.
Wax feeñ de.
Waaw, 88.
Borom ñaari galon yi, macha Allah.
Jeex na tàkk. 88 628 20 20, 88 628 22 22, 88 628 04 05, 88 628 20 30, 88 628 65 65, 88 628 72 86, 88 628 76 76. Damay daal di jóg, balaa may jóg ba dox fii nag. Bëgg naa ngeen am 500 000 yi nekk ci benn région yi.
Wax dëgg yàlla.
Kon de woote leen.
Acca Nañu woote nag lii moom.
Damay dellu.
Lambay Mbeen woote.
Waa na gaa yi woote.
Xaaral ma delloo, nañu woote de ah.
Ndey Diop ak Kumba ngeen toog rek lam style di xoole, woote leen.
Waaw, nañu woote de, woote leen. Nee naa leen man daal dama bëgg émission bu fi am, fexe leen ay 20 personnes, 30 personnes. Ligne bi dafay saturé, mais xoolal bu leen kii, bu leen bu leen tàyyi.
Bu leen tàyyi, waaw, Forcé leen.
Forcé leen rek ngeen nekk ci, di ngeen jot. Te dama bëgg émission bu fi am ci télé bi rek ngeen daal di am li nga xamante ne, parce que am na région boo xam ne
Ku ko ci ibbi sa aajo faju.
Téeméeri
Ay waay, ay 100 ba muy juróom.
Waa.
500 000 jamonoy tey ji, weer bu sori bi.
Ma jënd ci ay yëf.
Ay waay.
Barke Rasulullah ba.
Toogal waay. Mado inscription.
Ay faar.
Ah, am na ku nekk ci ligne, bàyyi ma jël ko. Allo?
Dem ci Kange.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Defaat formation.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, ça va.
Yaa ñàkk ki ñaan Mado. Foo ñuy woowee?
Kër Mbaye Fall.
Kër Mbay Fall, doo ma fa may terrain?
Ah waaw, yow yaa ko yor.
Ah ah.
Kaay jël.
Kër Mbay Fall, xam nga lan moo tax mu neex ma? Xam nga damaa bëgg maraîchage, ay béy bisaab, kanje, naajo, jaxatu, kaani.
Yooyu ko yor de bay bi.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ah non, ba nga xamante ne doo dem ci marché bi di ko wuti, daggal leen ma fa boog ma dem defi ji maraîchage.
Wallaay aka neex.
Maa ngi ci
Amul problème, amul problème, saa soo paree rek ñu ngi lay xaar.
Jardinage rek.
Yaa ma wax lii de.
Waaw.
Te sa numéro yor naa ko fii. Ak adresse beeg lépp ah.
D'accord. Amul problème.
Dama lay localiser boobaa de.
Amul problème.
Léegi nga ne tur bi naka la? Fàttali ma tur bi.
Kumba, Kumba.
Kumba naka?
Ah, kii sama yaay la.
Kumba naka?
Kumba Ñaang.
Ñang baalo Kumba. Kumba, nga ne yaa ngi ñuy woowee kër Mbay Mbay Faal.
Fall.
Aha, Kumba, léegi Kumba, yow am nga application Wave?
Waaw.
Kañ nga ko am?
Yàgg na de.
Yàgg na.
Depuis mois année passée, 2020 bi, ci 2020 bi.
Ah Yii, yow wax ñu ci dara, yow xam nga si dara, racontel ñu tuuti yow ak Wave seen histoire.
Laaj ko lum ci xam.
Yomb na, Wave yomb na. Transaction yi yaa ma gën a xam, ci la ñuy fayee suñu facture courant, ndox. Yëpp amul frais.
Amul problème te yomb na.
Non.
Te gaaw na.
Gaaw na lool sax.
Xaaral, xaaral, léegi ñu ban région ngay tànn?
Région de Sédhiou.
Lu tax nga tànn Sédhiou? Waaye yéen tey man sama dëkk rek lañ ñibbi de. Nan man moo tax nga tànn Sédhiou?
Ah.
Lu tax nga tànn Sédhiou?
Waaw, dama fa am ay mbokk rek.
Ay mbokk, mus nga fa dem?
Non, fa bëgg naa fa dem nag.
Ah, ye man di nga mooy.
Ah, déggu ma dara.
Ah, kon bàyyi ma def nii rek.
Ko ndax ñang tukulóor la wala olof?
Ñang tukulóor la wala olof?
Olof.
Nee na bu olof bi la.
Kon ñang baalo.
Eh, ñang baalo ko jolfo. Sédhiou, région de Sédhiou, mbaɗi mandinkola ngal la Sédhiou kollo mel kontoon na. Donc ñoom ñu ngi leen di nuyu lu bare bare waa Sédhiou. Yow na war ngaa dégg soose de, parce que da ngay bari li ngay dem Sédhiou.
Samay xarit lan.
Waa kay.
Mohamed ñu ngi may seetaan instant yi Gambie.
Waa famille Sylla Ah.
ak ñoom ak waa Suwane. Sama xarit la.
Kumba am nga 75 000.
Merci beaucoup.
Ah, yow Kumba, macha Allah. Kumba, am nga application bi, demal si application bi directement nga xool ndax am jot nga li nga xamante ne moom mooy Xoolal ndax am jot nga 75 000 yi.
Merci beaucoup.
Ah Kumba, da nga plafonné nag.
Gaa yaa ngi yuuxu ca biir.
Waa, ah Kumba.
Waa, xaaral ma xool.
Waa, léegi ñu da nga plafonné, léegi dañ lay jël ci suuf, ñu jéem la gérer ci suuf, dégg nga?
Numéro, waaw.
Ah, si numéro bi, parce que moom macha Allah nag Kumba, yow moom kii ça veut dire que yàgg naa di dal fa Wave de.
Miin na Wave.
Waaw, miin na Wave bi ah bu baax a baax.
miin na ko. Miin na ko bu baax a baax. Xanaa ma doxantu rek xool Touba Vieux Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy Ndaw Sandene aram faxa borom Ndukkumaan foofu ci Touba Mbacké ak ñoom Mamour Diouf. Waxtu wi waa Touba Mbacké dama fa bëri ay fans. Ku ci mel ni Daba Ndiir ma nga marché Ocass, Jaara Ndiir ak waa Touba Mbacké, bàyyiwuma kenn, sama yaay Mati Fay ak ñoom Njëmbat Fay, bàyyiwuma kenn. Waaye nag loo waxati waxati boo gisee nen ne nen a ngi Faal borom jàmmalaay, nekk jàmmalaay di def lu baax, nekk ministère de la santé, képp ku feebar mu taxawu la, defar la prise en charge te doo fay dara. Faal Njaga, yal na sa jàmm yàgg. Ndax bërki démboo Njaay daf maa taxaw lu sedd sama xol. Faal dundal te du bërki démb kese. Fall Njaga mu ngi ministère de la santé. Ibrahima Fall, li la fa Diop Sarr tegee mi ngi ci, ndax mi ngi jàppale population Jàmmalaay ak madame Fall, maa ngi koy nuyu, ñoom ñëpp ñu ngi may seetaan ak ndaw Sandene, ndax ku la jàppale rek mooy aar bi.
En tout cas daal man Pour man alal daal mooy milliard, mooy ay doomu aadama nga am nit yi.
Di ko nuyu bu baax a baax.
Boo amee nit rek am ngay milliard. Mari doo ci wax parce que waxtu bi lu ñu ci desee bariwul.
Mooy li ngay wax rek, nit mooy nit, nit mooy garabam. Ba tax na rek sama xel bu demee ci lii, damay dem nuyu ki nga xamante ne moom moo di Mbeen mi nga xamante ne moom laa jàppanteel, sama waa ji borom perruque yu baax yi.
Temps yi Mbeen nga jël.
Glam by Mbeen, waaw, daf ma def cheveux africain.
Waaw, oui, non, c'est très joli. Man na lii dama ko bëgg, amaguma ko.
Customisé ko ba muy moom.
Mooy ñoom.
Joignable au 4 77 480 55. Kontaan naa, maa ngi nuyu équipe Glam by Mbeen yëpp, waaye sama mag ji nga xamante ne moom moo di Ndey Binta Diagne, borom li nga xamante ne moom moo di Mbuur di kër yaay Xadi, moom itam ak sama yaay Ajaratu Kiné Ndaw, moom itam maa ngi koy ziyaar di ko masaw bu baax a baax, ndax tata Fatoumata Ñang moom itam mi ñàkk ki nga.
ñàkk rek jaw fara.
Nga xamante ne moom moo di borom këram, di nijaayam, ba tax na sama xel ak sama xol yëpp mi ngi ci ñoom.
Moo tax tey xam Mado xaw a, il faut ngeen comprendre que c'est normal, c'est la vie. Moo tax mu xaw a Yow dama lay may nga tàggatoo, dama lay may nga Kiiwaale foofu rek jaari tàggatoo, ma dellu si waat ci Mado.
Ñun ñëpp la. Nan ko def. Nan ko def. Pape Doudou Ma nuyu ami Pape Doudou Faye fële ca Kiñaabu ci watu Popenguine ak famille Faye yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di wax ni nag ñi àndoon ak man ci bis bi ba jëli rafet, ku ci mel ni Fatima Fassane fii ci unité 13, moo jaar ci kanam gi, jaar ci musóor bi, muy xale bu ndaw di jàng comme yow. Ñu may ñaan parcelle yëpp di ko jàppale, jël numéro bi de di ko ci woo.
Ne ko na ñëw defal ma ay kuuru musóor.
Kooku mooy Fatima Fassane, kooku tubaarkàlla. 78 la numéro téléphone am, 394 00 10, muy Fatima nekk parcelle foofu ci unité 13, ci balaa ndox mi, balaa nga egg fi ndox mi di taa. Ma bëgg Sénégal yëpp, parcelle yëpp jàpp ci, ku am xew dem jàpp ci, ndax xale la te dafa nekk ci yoon. Ci yére bi nag kenn du ma laaj fan la, ndax Baye Moussé moo ci jàpp fële ca la Waalo Pikine, rond point Pikine. Nee na 77 la 253 13 78, nga daal di jot ki nga xamante Baye Moussé. Defe naa ni moom it fan yii yëpp macha Allah. Ah, ki nga xamante ne nag moo jaar ci cheveux bi, l'infatigable Pape Ndour, borom Pikine. Moom nee na bu soobee Yàlla dina am lu mu jëflanteeg yéen weeru Yàlla.
Moom
moo muy Pape Ndour. Waaw, mu nit ki baax ki. Mu ne moom numéro téléphone am nii la: 77 706 29 49, nga daal di jot ki nga xamante ni mooy Pape Ndour. Lépp loo xamante ni wax naa fi muy njuumte, maa ngi koy jéggalu ñëpp koo xamante ni sama soppe nga, sama am di jàmm. Loo xam ne nag lu jub la, Yàlla suñu borom la, moom mi ma fi teg. Bu fekkee nag luy dëng nag man la, maa ngi koy jéggalu, di leen tàggu ba beneen talaata ak yeneen i feem, ànd koog ñetti doomu Penda Naar yi nga xam ne kenn du ñoom. Yal na seen jàmm yàgg.
Amiin puce.
Merci beaucoup. Kooku di dërëm égal à même. Donc ñun dañ lay ñaanal Yàlla rek. Yow moom, man Yàlla xam na, man xam naa. Donc le reste, ku nekk am na yéene bu ñu am ci yow. Donc yàlla na ko Yàlla yeggali comme ni ko Mado waxee sànq rek, jaw fara ma jaw xoor.
Dama la ci bëggaale sax. Man daal damay biral ni àddina man damaa bëgg Bessel.
Bu ma paree dama lay woon sax.
Bessel li ngay dund, man daal dama la bëgg.
Xoola, bu ma paree je vais te montrer
l'autre. Mon cœur, la personne que j'ai rencontrée et que j'aime énormément, c'est toi. Donc maa ngi nuyu bu baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ak ñun, jàppale ñu ci son bi ak li nga xamante ne moom moo di réalisation bi, waaye di remercier bu baax ki nga xamante ne
Téléspectateurs yi, gis ngeen kon, ah, Yàlla moom atte na, atte na, Yàlla gën a gaaw. Xool leen li Mado tey ci loxoom rek. Ay ñu dem.
Kii dañ koy sante Guèye Ndioro ba si bàcc tegu Balla ak Baram Balla, moom moo di Maam Kumba Guèye, yaay ji nga xamante ne dafa gën yaay, loo dund doyul, yàlla na la fi Yàlla wàcc ba ñu yàgg la bunge.
Amiin waay,
Di nuyu Bana Diaw, di nuyu Aminata Diaw, di nuyu Nene Diaw, di nuyu toute la famille Diaw, Thiat Jeena ba Daba Mbodj nga xamante ne dafa bëgg sama yaay ba Souadou Mbodj, moom itam toute la famille Mbodj. Waaye di nuyu bu baax ki nga xamante ne moom moo di Tata Khady Guèye, Nabou Coulibaly, sama rakku bopp, madame Soxna, maa ngi lay nuyu. Mais damay remercier nag bu baax ki nga xamante ne moom moo ma habillé. Donc mi ngi tudd nag Mbayang Dieng Sala Mode, sama xaritu xol la moom itam.
Ah, robe bi
nekk ci Liberté 6 yu baax lay jaay, saa yu ma solee yërëm ngeen laaj ma ko. Donc mi ngi nekkee Liberté 6 extension, boo leen ñëwee rek ba fi nga xamante ne moom moo di côté Auchan bi. Ay waay, numéro am laay wër. Donc Mbayang Dieng Sala Mode ba sa ay waay, baal leen ma lii de cat la.
Non la, ça
Voilà, 77 410 87 55, 77 410 87 55, moom moo ma habillé, maa ngi koy remercier bu baax a baax ak madame Thiam mi fa nekk. Noonu la bëggee xaalis, boo demee da lay nax, di la nax ba lekk sa xaalis.
Nga ma doon nag.
Nu mu koobawee xale boobu.
Merci beaucoup. Donc comme ni ma doon wax sànq rek, képp koo xam ne da nga nekk ak sa yaay, profito leen, profito leen, profito leen, loo leen ci def, loo leen ci deful doyut. Profito leen moment yi nga xamante ne yéen a ngi nekk ak seen yaay. Yaay dafa am importance lool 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 lool. Booy sukk di raam di jox sa yaay ndox sax, sukkal nga jox ko, c'est très important. Heure bi nag bu ñu leen koy wax mënoo leen ko comprendre, mais boo ñàkkee sa yaay ngay xam valeur bi nga xamante ne yaay da ko am. Donc na ñëpp profito si seen yaay yi, bañ a yuuxu, bañ a jànni, te doom bu bëgg a barke aussi. Voilà. Non mais man gisuma sax looy muñal sa yaay, Mado, parce que coono bi yaay sonn ci doom, waruñu wax doom na muñal yaayam loolu, xam nga. Donc na ñëpp profito si seen yaay yi, ñi nekk di def lu baax aussi ñu continuer di ci def lu baax. May jaajëfal kooku nga xamante ne rek moom mooy madame Ndour, moom dafa bëgg yaay ji ba moom yaayam mooy sëriñam, muy Mia. Donc franchement, te noonu la bëggee tamit ki nga xamante ne mooy yaayu jëkkëram.
Voilà, donc.
Kooku jabaru Mia la, maa ngi koy nuyu.
Bu baax a
ndax Mia yakkam egsi na sama kër de.
Macha Allah.
Maa ngi koy nuyu di ko sant moom itam.
Kon may Kon ci lay teg si ma Mia lay teg ah.
ci sa barke la.
Ngone Mbaye artiste.
Ngone Mbaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Maa ngi teg donc séddale rek Mia, ma jox la nga daal di koy séddale ñi réaliser, ñi nekkoon ca régie, caméraman, ñoom Aline Diagne, tout le monde, ak xale yi jigéen ñu jekki ñoom ñëpp daal. Ah, daay defal nag, jaajëfal ki nga xamante ne tey moom ma maquillé, dafa nekk di jàng, muy kooku di Fatou Dieng, sama rakk ju baax jooju maag moom. Waaw, Fatou de dafa nekk di jàng.
Ne ko mokkal na.
Mokkal na Mado, kon nee na mokkal nga Fatou Dieng depuis 2005, maag moom ba yoonu Yàlla tey xale boobu. Donc yow dama lay ñaanal gudd fan, ñaanal la bésu dimanche nag ba ñoom Mado ñun ñëpp ñu ñëw ñu làngal la ca kaw la. Kon nag merci beaucoup waa Ndella, voilà, salon Ndella, ñoom tey customisel daal di may defaral, kiiwal ma perruque bi noonu yëpp. Waaw, mu ngi noonu, mami cheveux.
Tàggoo nii ngay def, da ngay naan maa ngi leen di tàggoo.
Kon maa ngi leen di tàggoo. Merci beaucoup mami cheveux, ah, ci cheveux bi depuis Sowon. Merci, allez, au revoir, ciao ciao.